Roog fa biram deɓan leyama kwa kam ngel ne Jaajaye.
Sama waa région ngi noonu, ma ne ko sama waa région ngi noonu. Ah, waa région de Kaolack ñoo ngi noonu, sama waa région, sama waa dëkk. Père Laye, ñoo ngi leen di ziar, di ziar Ngor, Père Amdi, waaw, Grand Cheikh, ziar Général TV Kaolack, 100% Kaolack. Ah, ndam rek, Yàlla Yàlla defal jàmm. Grand Diatta. Aca waa ñi sama waa dëkk lañ la, ñi sama waa région la, région de Kaolack. Ah, ndam rek. Booy Caaka Fay ñëw assisté booy, ah, ma ne ko ñëw assisté booy mi, waaw, gaa yi noonu de. Ah, ragal pété day xañ a wërsëg. Ah, sama waa équipe a ngi noonu, waa région de Kaolack, Ngañ Seen, ah, 120 kilos Kaolack, en direct sur Général TV. Ah, aca gars yi, bonne chance. Ah, sama waa dëkk a ngi nii, yow sama waa dëkk, ah, sama waa région ngi nii, waa région de Kaolack, leen bëgg, ah, yéen ñëpp. Waa staff baa ngi nii, ñoom Père Laye, ñoom hôtel, ah, gars yi ngi nii, sama waa région. Aca i ñal na 100% Farambougou, ah, dafa leer de, Big Mo. Aca Ngor Ñaax bëgga mbir de, 76 kilos, région de Kaolack. Ah, aca dafa leer. Ah waaw, Général TV, Papa Ngane Sossokh, ah, 86 kilos, région de Kaolack ngay am noonu. Ah, aca sama waa région waa ngi noonu, bëgg naa leen de gaay. Ah, aca bonne chance rek sama waa région. Ah, aca mbër Adama Thior, 66 kilos, ah, région de Kaolack. Ah, aca waaw, bonne chance mbër, jaajëf. Aca champion bu mag baa ngi noonu, ah, Rajaxe, ah, 100 kilos Kaolack. Aca waaw. Aca Rajaxe ngi noonu, 100 kilos, équipe de kaw, équipe Kaolack, ah, mooy seen 100 kilos bi, Rajaxe. Papa Ngane ngi noonu, ah, waa ak pëlëm bi, kooku la ñuy wax pëlëm bi quoi, borom gambul, ah, borom gambul a ngi noonu, bëgg naa la, doomu ndey Abou Diagne, ah, depuis Kaolack Ngana, mooy loolu, dafa leer. Aca bonne chance sama gaay, ah, bëgg naa leen de, jaajëf. Aca le grand champion Thiaka Faye, ah, ñëw pour soutenir équipe am, ñëw pour soutenir région am, ah, ñëw gunge gaay. Ah, Thiaka Faye ngi noonu, def na geste bu noble quoi, ñëwul pour compétition mais dafa ñëw pour gunge booy, encadrer leen quoi. Vraiment geste bi nice na lool, le grand champion Thiaka Faye. Ah, jaajëf Père Laye. Waa équipe ngeen, ñoo ngi leen souhaiter bonne chance rek. Waaw, di leen ñaanal, xam nga yoon bi leer quoi. Waaw, ñoo ngi leen di ziar wér, di leen jox wàccuwaay bu baax. Ah, kooku mooy Père Aldiouma Diouf, ci kanam dinañ gis Aldiouma Diouf, ah, région de Kaolack, moo bokk suñu encadré gars yi. Père Aldiouma Diouf a ngi noonu, ah, région de Kaolack. Ah, delloo nañ la ziar.